Dama naa de.
Ça va kay.
Ñëw naa bëgg démb.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw.
Bu dee ngeen wàcc de. Ah. Waaw, xamee naa ko.
Mais ça va.
Dafa màgg léegi, moom dafa màgg léegi sax. Maa ngi fi. Yow kër gi tëju ma ko sax, ba ma ne ko continuer.
Ah, man de fii laa tàmm ñëw moom.
Tëju ma kër gi de. Ah, dafa wéet de moom.
Ah, si fi nekk moom fii la tàmm ñëw.
Waaw, bi nag ndeysaan dama koy wax souvent ni ma fii lay nekk lu bëri. Moom xam naa fii la gën a miin sax. Te moom dafay wéet sax, dafay wéet, dafay wéet trop. Xam naa ma jéem wut fu ko wéetali foofu rek, ah, sama yumpaay. Ah, waaw, loolu. Ah, loolu moom faa mu def. Ah, Max, ah.
Boo jëlee Max bi mooy wéetali.
Ah, loolu moom.
Ba pare. Ah, loolu waay.
Ah, loolu moom sëpp ko def si la. Ah, après wax ak Max rek. Ah, xale yi nag, Max ba am ba pare.
Wax naa ko bàyyi laa fi def de.
Ah.
Wax naa ko.
Ah, kon de alhamdulilah. Max, dégg nga li wax? Après dañuy waxtaan de. Ma yóbbu la kër ga, ah. Ah, Max waxul de, ah.
Moom kay boo paree ñun moom pare na bu yàgg moom.
Ah.
Yoonu Yàlla.
Dégg nga li wax?
Loolu sa jabar yoonu Yàlla, heure boo ñëwee damay jël rek dem.
Ah. Non, di leen ndànk nag. Kumbis. Yaa ne Max guddeeg bëccëg.
Waaw.
Mënul.
Duggal.
Yaa ko wax de.
Sax loolu dama siy kontaan man. Dama siy kontaan.
Ah, Max bi baax na. Naa mel ni kontaanul de.
Moom kay boo ñëwee moom yaa ko tere moom. Ba pare, waaw.
Loolu rek nga war a def, yónnee.
Léegi comme yaa sama nijaay, sama yumpaañ ngi nii.
Waaw.
Sama rakk wax na.
Waaw.
Ah, xanaa ma jéem a tenter chance rek. Xanaa ma jéem a waxtaan ak moom rek. Xanaa di nga bàyyi waxtaan ak moom ba pare. Parce que xale yi faaw ñu bëgg seen bopp ba pare.
Sama taaw bu jigéen bii de xam naa du la bañ moom.
Ah. Ah, waaw, man nag, man moom ñëpp maa bañ.
Ah, ñëpp a bañ, ñëpp a bañ.
Ah, yow moom ma bañ de. Ah, dëgg Yàlla. Ah.
Ah, macha Allah.
Lépp mbokk la, soo teg def ci la rek. Jeex na. Man Kumba laa yërëm ci wéetaay.
Waaw.
Ah, ñu jéem a xool Max waxtaan ak moom.
Waaw, voilà, xool ko, xool ko.
Sama baay. Xaaral xool Max, dégg nga. Yow war nga maa xaar, après ñaan dem kër gi, dégg nga.
Waaw, waaw, waaw.
Parce que bu ñu kër, dégg nga.
Waaw.
Xaar ma de, ah.
Waaw, waaw.
Max.
Ça va bien.
Yaa ngi ci kay? Naka mu? Ça va? Naka njàng mi? Léegi da nga màgg de, ah? Xale màgg de, ah? Da nga màgg kay. Bu bëree bëri sax.
Ah.
Yow yaay borom sëriñ xam nga loolu? Yaay borom sëriñ yow. Ça va?
Ça va bien.
Naka njàng mi? Yaa ngi koy góorgóorlu bu baax.
Waaw.
Ban classe ngay def?
Man troisième.
Troisième.
Waaw.
Foo jàngee nii? Ah, mais ngay jàngee? Ah, mais tax bi métti na de.
Métti na kay.
Wala da nga logé moom, mbaa nga fa ay mbokk?
Waaw, am naa fa ay mbokk.
Ah, da nga logé fi nga ñëw ci quoi.
Weekend bi ma ñëw fii.
Ah, loolu baax na, nga góorgóorlu nag, dégg nga? Parce que dama bëgg nit ku jàng. Dama xam nit ku jàng, te dama génn bitim réew. Gis ne jàng ñi lañ leen fay jàng. Nit ñi fa jàngoon lañ leen fa sonnee.
Dëgg la kay.
Góorgóorlu, dégg nga?
Waaw.
Bu loo jàllee nag, dégg nga sa papa léegi lu mu la wax sànq?
Sama papa.
Ak sa yaay. Loolu laa bëgg ñu yaatal ci, du yàgg sax, parce que damay dem benn réunion nii quoi, dañ may xaar. Loolu laa bëgg daal vraiment ñu dugg ci tuuti rek. Parce que tam yaakaar naa lu waru ko bañ. Kumba mi ngay àndal, bu dee bëccëg, bu dul dara sax du moom. Bëgg naa nga ñëw kër gi nga wéttali ko. Ma jël la nga doon sama soxna. Loolu daal vraiment mu sama xel.
Ah, loolu mënul nekk de.
Ah, loolu mënul nekk.
Li may jàng.
Ah, mais loolu yàqu si njàng mi dara nag.
Ii, yàqu na si kay.
Non, non, wax na leneen kay, mais du question njàng bi rek. Loolu yàqu si dara.
Bàyyi ba mu jàng ba pare rek.
Man mën naa laa bàyyi nga jàng. Man mën naa laa bàyyi nga jàng, dégg nga?
Waaw, ba tey baax na.
Waaw, léegi nag li ma bëgg mooy nga accepté ko. Man nag ñëpp ma doxaan di continuer quoi. Su ma demee naa yónnee li ma war a yónnee, ma taxal nga nekk sama soxna, nga dem ca kër ga wéttali Kumba. Man loolu laa bëgg nga defal ma ko.
Man sama xel nekkul ci yooyu de.
Waaw, mais man naa ko bëgg a dugal. Ah.
Man am naa ku ma bëgg ba pare. Maa ngi ci relation.
Mais Kumba am na ku may wax de.
Waaw.
Ah.
Leuz la tudd.
Leuz.
Waaw.
Xam nga temps yii am na gaal. Booy di ma ko wax. Waaw, Leuz moom.
Waaw, moom laa bëgg.
Ah, Max, est-ce que Leuz nga?
Ci la.
Kooku lan la mën ci yow?
Comme mu demee noonu.
Te Max, yow xool nga sa bopp, Max, xool nga sa bopp rek, ni nga mel nii. Leuz dañ ko jox ndékki, di ko jox añ, di ko jox reer. Ah, kala bu la sutul du la may kër. Wala yow.
Man loolu dérangé wu si man. Man xolam rek laa soxla.
Ah, yow léegi xam nga ñuy def, dama ñëw jox suñu borom, su àggee naa la ñu waxtaan.
Waaw, ba tey baax na.
Parce que xam naa instant toogaay wu ma ko daal.
Waaw.
Su ma àggee daal laa xam ni waxtaan bi dina mën a continuer. Mais jox ma sa numéro. Waaw, léegi après dinaa la woo, dégg nga?
D'accord.
Xalaat ci nag, dégg nga?
Waaw, baax na.
Naa la boole ku gis nga wax ak moom.
Waaw.
Man nekkuma fi caaxaan de, damay jël yóbbu kër gi, dégg nga? Ok ah.
Ok.
Ok Alaaji, dégg nga ah.
D'accord.
Ok, merci ah.
Ba man kii xam na boppam. Moo tax ñëw fii dama jaay jàpp jóge France rek. Ñoom buñ jógee bitim réew rek dañuy ëppal daal. Man damaa lijjanti loolu, en tout cas man loolu laa wax, yooyu yëpp lijjanti
Soxna si jege moo wax mooy ne si yow xale bi yaa ma jële ma ko delloo ma xale ko mbëggeel du ci yow. Jege moo wax mooy ne si yow xale bi yaa ma jële ma ko delloo ma xale ko mbëggeel du ci yow, du ci man, Yàlla la.
Bum la bëgguloon duñu sëy. Du tax ñu dëkk di xuloo. Bum la bëgguloon dum la marié. Bum la bëgguloon dum la fowee. Bum la bëggul.
Maa ngi nii rek. Nam naa trop. Maa ngi nii rek ne ci kii yaa ma gën a xam. Bàyyil tooñ waay, bàyyil tooñ.
Bët gisatul, làmmiñ waxatul.
Sa mère bi mi ngi tàng ba léegi rek.
Sentiment.
Mais temps yi wàññi na sax.
Ah, loolu war na ci jóge ci moom de, parce que mère bi tàngoon na nag. Ba am benn noonu ba léegi rek. Non, dama jaaroon fi gis la rek, daa am lu may xaar quoi, moo tax.
Bàyyi li ngay def, loolu amul problème, xam naa mère bi
Mari wóolu ma.
Toogal ñu toogal. Ak seen waa kër.
Yaa
Yow lan may lan laa la waxoon? Yow toogal ma wax ak yow. Yow lan laa la waxoon? Ñëwul ma ne buy jaar ci kër gi jógal. Yow fan ngay nekk ci ba pare. Yaa bu baax. Maa ngi gis ci kër gi.
Non, fan yii dafa am ci loolu lu ma nekkoon quoi, dama xawoon génn.
Ah, loolu la kay moo tax ma gëj laa gis. Ah, yow bu fi gëj doole waroo fii gëj nag moom. Man si sax Amina. Naam. Ah, changement gën a gaaw. Dañuy accepté kii. Ah, dimbali ñu fii Sénégal la. Waa def nag. Kan de? Ah, maa ngi dégg ko kenn wax ci kër gi. An sa yaa baa nga ci jàmm.
Jàmm baax.
Ay waay, ko dëgg waroo fii gëj de. Yaay maa defaroon lu baax ma ko fàtte.
Mu ci jàmm.
Jàmm baax. Xam naa dañ may xaar de, parce que dama ma bind léegi mu nekk ci xaar ma woo ko pour ñu bañ ma xaar quoi. Allo. Elisabeth. Non, mën ngeen a bañ a xaar. Bi may ñëw jaar naa ci banque bi, retiré naa ko 10 millions. Oui.
Waaye yow Tamina, yow lan moo tax nga bëgg xaalis?
Mën ngeen ma bañ a xaar.
Li nga sonn fi rek ngay gis. Nga xaalis trop.
Mën ngeen ma Commencé leen, commencé leen. Heure bu ma ñëwee rek lu fi am nga renseigné ma lépp. Oui.
Waa di
Elisabeth laa doon woo quoi, xam nga rek. Sama secrétaire bi la.
Max, jige ko, jige ko bu baax, jige ko. Jige ko, dafa tàng nag.
Ah, Non, garaaw garaaw, man yaa bi yàgg naa ko fii.
Jige ko baax mu ngi ci wetam.
Ba ma nekkoon moo gën a metti, xam naa ni bu baax, min naa ko.
Yàlla.
Ma nekkoon moo gën a metti. Ba bébé, pourtant bëggoon naa la jël fii de. Bëggoon la jël ci entreprise pour defoon nga def formation yooyu.
Xanaa de fàtte xaju fi.
Non, loolu laa bëgg.
Fàtte moom xaju fi.
Formation mooy loolu quoi. Non, loolu yàggatul, yàggatul, yàggatul. Lu jot yomb nañ xaar rek, yaa ma gën a xam.
Salaamaaleykum. Ça va, ngeen def? C'est la police.
Waaw. Naka
Police.
Oui, c'est oui.
Police la. Nijaay ñaar la. Oui, c'est.
Ah. Moo wala nga bëgg a jëm wala.
Délai bi 48 heures la.
Kër ga jaay nañ. Yaa ko war mais. Ah.
Yow papa, kan moo war a jaay kër gi yow? Ku jaay kër gi?
Mais wuy ma, wuy ma, loolu gis waxtaan la, taxaw leen rek. Yaa booy.
Yaa booy, jugal toog.
Xawal naa wóolu Ay waay, sama gàcce gi fan laa koy waxee?
Yaa booy, jugal ko toog, loolu dañ koy gérer, jugal toog.
Ma def ci koñ bi yëpp ku ñëw ko dàq la.
Mais grand non, au moins yow wax mais
Ma dàq laa ko doon jabar dëgg li. Ay waay, ko dàq la ko waay. Li lépp moo ma ko yóbbee, man lii ko ma ko doon waay. Ay waay,
Xaaral ma jóg, man lii ma fekk.
Mooy la doon toog.
Moom mooy saytaane.
Ay saytaane bu mag bi sama kër gi yaa ko tas.
Yaay, bàyyi leen coow li.
Moo tas sama kër gi.
Tas ma sa kër, yow yaa tas sa kër.
Yaa ma tas sama kër.
Yow kay yaa tas sa kër.
Góor ñi yow foo ma ne
Yow da nga xam ne weñ nga fu tar fu tooy nga dal. Yow yaa tas sa kër.
Saytaan ba bëgg a dee.
Waaw.
Nii lay
Kii li tax nga sant ko ñu xam nan ko.
Waaw,
Waaw, moom ba da nga di torox nga.
Sa biti laa wax. Nii lay njëkk saytaane ba nga dee.
Yaa booy, àdduna du nii, loo gis rek daa am lu koy indi.
Kii dafa saytaane lépp ma ko teg.
Coow li ngeen coow
Ku ñëw ma dàq la. Ku ñëw ma dàq la.
Mais dama gis nga xam ne xolam moo toll foofu, moo tax mu def loolu mu def.
Sama gàcce gi ma ko fu laa koy wax.
Mais papa, ana kii bi?
Yow nijaay nga ni nangu la.
Papier yi ana ñu? Ay, yi ma papier kër
Ngay.
Lii la ah.
Lii la waa.
Mais bu subaa naa ko jëlee suba boo wàccee rek da nga ñëw sama bureau quoi.
Yow looy wax nii nga ne?
Mu ne?
Non, Max mun na ñëw sama bureau, ma bañ leen a sonal, bu ñëwee naa ko jox 10 millions yi mu dem libéré ko.
Kon ñoom ñu jëlee kër gi, ñu jëlee kër gi.
Nijaay.
Loolu kër gi papa, loolu bàyyi leen lépp sama loxo, lépp naa ko liggéey.
Ah, yéen du yàgg yàgg.
Léegi kii da nga bàyyi ko yóbbaale ko, bu subaa boo ñëwee ma liggéey lépp.
Nijaay, sama gàcce gi xaw ma fan laa ko waxee. Yow li lépp yaa ma ko yóbbee sama kanam.
Bu Yàlla ñëwee léppay changé. Alhamdulilah. Ñu sant bu baax a baax.
Bët gisatul.
Waaye yow doo xool sa kanam yu xew yi dox de utiliser téléphone fu mu la neex. Maa xaalaa danga si doog a jot.
Lii la ñuy wax Yàlla moo ñëw moo tax. Yàlla ñëw, Yàlla ñëw léppay
Foo àbbe sax yow yére yi nga sol?
Ah, yow tamit jànk lii la nii.
Gis naa sama bi muy jéem a aligné leen lu mu dégg ne sacrifice war a ngeen rey nit. Wala ngeen sàcc ko, alal ji moom alali sàcc la, den ko lijjanti.
Lii moom dañ ko mérité rek.
Mérité.
Mérité dong la.
Yéen barki ne mu ngeen doon fi amu leen dara nga xëy xëy naa da ngay sañ. Fan nga àbbe yére?
Ah, ab Yàlla tere. Du ma ko àbb yow.
Bu subaa nga fekk ma bureau quoi.
Loolu lii mu sa yaay dégg nga ko yeggee. Yow nijaay lépp yaa ma ko yóbbee sama alal atuwaat.
Yaa booy, boo xëyee nga jënd ci ataaya.
Ay waay, du ma ko laal, du ma ko laal, du ma ko sama jàkka ji dee sax ma ko gënal. Ay waay, du ma ko laal waay.
Papa, boo xëyee rek jënd ci guro quoi.
Lii ëpp naa laal.
Mas nañ dem rek.
Nijaay, indi la, indi la.
Bët gisatul, làmmiñ waxatul, oh oh. Sentiment.
Alhamdulilah. Naka yaram?
Yaram baa ngi nii rek.
Alhamdulilah. Man de daa génn.
Daa génn.
Moo wax naa day dem baal bi.